Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, di nuyu njabootu boppam yi nga xam ne ñooy ñu ko gën a jege. Ñu ngi sant Yàlla bu baax it ci tawfiixi Sëriñ Tuubaa ji, ndimbalam ba mu dox ba egsi ci suñu biir. Lii bokk na ci lim sant Yàlla ak sëriñ bi, mooy toog ci sa biiru njaboot. Te tawfeex la joo xam ne Yàlla rek ko mën a maye ci barkeb sëriñ bi. Yàlla may na ko, kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Muy yëgle ni itam bis bii ni mu ñore woon bu baax, noonu rek la ko ñore. Waaye ku ne xam na ni ban ko noppee gisee ci wàllu saayir ak léegi, liggéey yokku naa yokkoo yokku, te lu ci nekk mu di ko taxaw te bëgg mu doxe na mu war a doxe. Loolu moo waral xataay bi ak yeexaay bi, waaye du leen. Mi ngi fii ci Touba, mi ngi ci daara yi, ma ngi ca soobu ca daara yi, ma ngi ci liggéeyu jàkka yi, ma ngi ci liggéeyu jumaa yi. Adduna yëpp xam loolu, rawatina Sénégal, waaye rawatina foofu. Wax nag ne mi ngi sant bu baax nag. Cant gi mu ci diglewaat la nga xam ne daana nu ko digal, gën ko bokkaloon. Ñu feddaliku bu baax ci fonkaat jaamu Yàlla bu baax ak nangoo liggéey, te wattandiku yàq, te wattandiku tooñ, te wattandiku am po. Loolu nee na mooy li nga xam ne ki nu yaroon ci loolu rek la nu yare woon, te jàpp na ne loolu mu xamul lu dul loolu, te jàpp na ni fu waaye nekk yaa nga ca. Kon nag mi ngi koy feddaliwaat ci barab bi, gannaaw bi mu sante Yàlla ak Sëriñ Tuubaa ba noppi ak Sëriñ Saliou. Fu waay mën a nekk, da nga fonk jaamu Yàlla kemtalaay sa kattan te bañ ko sàggane. Boo mën a nekk, da ngay nangoo liggéey te wattandiku yàq, da ngay wattandiku tooñ, da ngay wattandiku yu mel noonu. Loolu lañ sëñ bi yare woon. Sëñ bi nee na mi ngi la koy fàttali. Kàddu yi nag, ni mu ko waxee woon rek, lu mu guddi koon na ko gàtte koon, waaye dinañ ko ñaan ni ko ku mas a jiite mbooloo ni nga ko jiitee, ànd ak ñoom jëm ci sunu borom ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, ka Yàlla def ci coobareem mu gën a yàgg ci àdduna. Kookee ak ku mën a doon, sa fan wi Yàlla na ko wër junni yoon ci barkeb sëriñ bi. Ñu ñaan nag ci barkeb barab bi, fan wi gudd lool ba bu nu geesoo gis la, waaye boo geesoo gis nu, ne ko Sëriñ Abdou Ndiaye waxe. Ay booy geesu, Yàlla na nu Yàlla defal tawféexi nga fekk nu ci li nga xam ne moom rek nga bëgg, ku ànd ak yow ànd wax waxi noonu. Ñu ngi koy ñaan Yàlla. May wax nag sama mbokki taalibe yi, leeral sëriñ bi ni ko am naa firnde bu wóor ci ni taalibe yi fi daje yépp ci ñoom laa bokk. Li leen boole ma boole, mënuma génne kenn, kenn mënuma génne. Waaye kon may seere li ma gis ci taalibe yi te di ko wax sëriñ bi. Man gëm naa ni taalibe yépp gëm nañ ni niñ gëmee woon sëriñ bi. Loolu leer. Am naa lu ma leer it ni niñ yaakaare woon sëriñ bi, yaakaare nañ la loolu. Loolu leer na. Am naa it ni niñ doyloo woon sëñ bi, doyloo nañ. Danaa ci wax ñaari firnde ci boobu, wane ni jotaay bi kañ daan toogal ñu di ko wër. Lii may wax su ma ci yeggalee ak ba mu amagul, ku warale jotaay bu njëkk ba ak bii, soo delloo fa nga jóge woon, na nga seetaat sa bopp ba xam yow yaay kan. Daaw ci bi ñuy def siyaar bi, damaa am lu ma ci rëcc, waaye ma di ko wax ni am na jamono joo xam ne juróom-ñetti nit lañu. Sëriñ bi tànn nu, yabalaat nu ci daara yi ngir ñu fàttalil ko sunu bokki bopp yi ndigal yi, fàttalil ko sunu bokki bopp yi tere yi. Am na am at mu demee noonu. Juróom-ñett lañu. Sëriñ Saliou Sëriñ bi ci la bokk, Sëriñ Maga Fall ci la bokk, Sëriñ Abibou Diop ci la bokk. Ñu bari lañu. Waaye bi ñu wëree daara yi ba noppi, da ca am benn xale boo xam ne daa waxoon loo xam ne lama gaar moo gaar juróom-ñetti yooyu. Lam waxoon jàppewul ko woon muy dara, ndekete wax bu rëy ci sëñ bi la, waxi pas-pas la. Dañ ko ne am na benn daara sax da boo xam ne bañ fa demee, am na ci xale yi ko wax ni sëñ bi li mu bëgg teg nañ ci suñu bakkan, mu sax su dëkk su dugg ci kër gi daa ci def yitte ba génne ko ca àll ba sànni. Nu dem ba wax ji jeex, sëñ bi ni ndax ka wax ci yéen ca wax ca gone ya ni bu fa mus dikkatee danañ fexe ba dàq ko bu mu génn, ndax xam ngeen ko mu doon? Ñu ne tekk. Mu demaat ba yàgg mu laaj laaj bi nu bëggoon na maa xam ka ko wax ku mu doon ak nu mu tudd. Da ka wax pas-pas ji la.
Daaw rek sëriñ bi ci bunt bii muy ñëwee dama daje ñaari sëq ak ñoom ñuy rang ni sëriñ baa ngi ñëw. Am benn dongo daara bu wax ni man de sama na ma Yàlla dimbali ba ma mën a jox loxo sëriñ bi, su nekkee ci mbooloo mi su ma ko waxee war na koo xam. Kéem jàngal ni ko man de waxuma ma jox ko loxo, waaye su ma ko gisee teg ko bët, donte moom teguma bët, danaa gëm ni sama aajo biir yu bitti yëpp dana faj ci biir daara ji. Loolu kon delloosi woon na, delloosi waat na nam gëmee woon sëriñ bi. Baara dema gi nii, mais yéen dongay daara yi wax ju jóge ci sëriñ bi rek xam naa ni ngeen koy bàyyee, ni ngeen koy taatane, ndax Yàlla dana ma dimbali ko du ma wax lu sëñ bi waxul. Baara dema gi nii am na jamono yu sëñ bi sedd bi daaneel mu féete ci néegu sëñ Modou Badar, ma xëye Mbuur ñëw mu toog ba yàgg Moustapha Guèye yëgle ni daayira yi kat mën a takku nañu, war nañu mën a bëgg a gisee. Sëñ bi ne kon nañ jël barbeer bu mel nii néegu sëñ Modou Badar bi ñu taf ko ci takk. Keroog baara dem nii moo koy takk, sëriñ bi di ko ree ci takkaay bi pas-pas, waaye ñu ñoo defal tawfiix nii sëriñ Cheikh tooge nu tooge ci wetam. Ba Yàlla dogalee daayira yi tàmbali ñëw, ñuy dalaf dalaf di puusanti, di dalaf dalaf di puusanti, ba yàgg sëriñ bi ni déglu leen ma wax leen. Ñëpp ku ne ne sëñ bi nee na ngeen déglu, mu naa su fekkee li ma wax ñëpp a koy waxandoo de, li may bëgg kon amaguma ko, damaa bëgg ngeen ne tekk kenn jottali ko. Moustapha Guèye jóg daal di ne sëriñ bi nee na ngeen déglu, ñoo xam ne daana jottali kàddu yi sëñ bi, ñëpp ni tekk. Ba ñu ne tekk, sëriñ bi ni leen waxal mbooloo mi ne ma am naa ak ngànt de, waaye ñoo ma tax a génn, bëgg rek ñu gis ma, ma gis leen. Dalaf dalaf ji ak xëccoo bi puusante bi matu ko. Waxal mbooloo mi ni leen aajo yi ñu am te man ma ko tudd ma di ko dégg, ak aada yi ñu am te mënuñu ma koo tudd ma di ko dégg, nee leen gis gi giñ may gis ma di leen gis, yiñ ma tudd ci lay fajoo, yi nekk ci seen xol te tudd ma ko ci lay fajoo. Kon bu dongo daara waxee ni teg bët sëriñ bi aw ma kullu tiif, wóoru na ma ni li ma yitti woon lépp te tax ma jóg fas naa ko ci teg yéene bët sëriñ bi, su ma ko ci tegee sama àgg jëpp dana faju. Kooku doo ko def ci koo wóoluwul sa digg ak sa borom, te koo gàll daraja jooju, gàll Yàlla daraja ju Yàlla jox jàmm gàll nga ko mbala des bari. Kon loolu mooy kóllite fi. Beneen bi ci des mooy suñu liggéeyu njàpp ndal Xelkom bi nu sëriñ bi santee liggéey bi, am na ci ndongo daara yi ñoo xam ne war na ñoo man ñett mbaa ñeent, ma fekk leen ñuy taxaw di waxtaan ba àgg kenn ci ni sëriñ Cheikh de moom wàcc lu des noonu, waaye ak yàggam ci àdduna de dongo yëpp war nañ ko yittewoo, ba jar na dongo bu nekk jël soof ak jox ko sëriñ Cheikh ngir mu yàgg fi. Koo bàyyiwul xel doo def. Loolu mooy firnde yi jotaay yi nga xam ne moom suñu jotaay bi ak bu njëkk ba ñoo yam képp waroowuñu. Danaa ca wane yoo xam ne dana leer nañ waroo ko ak sëriñ bi. Mooy maam Cheikh Dieye ca Mbuur, am na jamono yoo xam ne seen daayira bi ñoo fa bàyyi ko ànd ak man. Loolu moom la jëkk ci moom a jëkk a fekk ci bi ma nekkee Mbuur ak léegi, gàmmu googa moom a jëkk a fekk ci sëriñ bi yabal ko fa. Ma ànd ak maam Cheikh ndax ni mu toll ci sëriñ bi, ne ko maam Cheikh mii day seen waa daayira ba ñoo wax ni dañoo bëgg nga yabalal leen sëriñ Cheikh mu ñëw taxawul leen seen bis ba. Sëñ bi ne tekk ba yàgg mu ne ko ah loolu de xanaa mooy jàpp taa bàyyi, daan ko séq ak man, daan ko séq ak man, ma di ko séq ak yéen ba ngeen yëg ni am naa ngànt mënatuma ko, ngeen seet ki nga xam ne moo sës nii ci man demeeg man nii, ngeen wax ma yabal ko fa, danaa ko fa yabal. Waaye daal ne mbay na nga wax maam Cheikh mi ne ko danaa yónnee ca sëriñ Cheikh mu ñëw, ma yónni ko ca moom. Waaye maam Cheikh na nga wax sa waa daayira bi, wax leen ni leen kii ma yabal sa ci ñoom nuru na ak yabal, waaye nañ wax waa daayira bi ne yeb léew ma, man ci sama bopp maa ñëw. Loolu ba mu amee ak léegi ak yàgg na. Benn baata ci des muy ñetteel ba, sëriñ bi moo mos di yónni Mbuur, booba Yàlla dogal na dema bu ma Mbuur, kër Balla loolu la ma doon yónni, ku ñu wax sëñ Abdou Top, dafa accident woon benn loxo ba wàññi ko. Sëñ bi ne ma dama lay yónni Mbuur, am ñaan jox ma ko ak koppar, ne ma damaa bëgg boo demee ba Mbuur nga laajte ko ñuy wax sa baay mu jang. Sa baay mu jang moo jur Moustapha Jang mu tuuti mii ci kër gi, booba Moustapha Jang mu tuuti la. Boo demee dana ànd ak yow, waaye xam naa ci moom taalibe bu rafet boo xam ne du yem ci gunge la, day ànd ak yow ba foofa. Ma dikk fekk ko ci biir kër sëñ bi. Sama borom dogal bi may dem, sëñ bi wax ma ci ñetti mbir yii, ñetti mbir yi wax ma ko lu bari ci li muy wax nag sababa koy waral. Yónnent gaa ma tax ma xam loo xam ne moom moo mag, moo ma mag moo ñuy kun li wolof di tudde nopp moo mag borom ba. Daal mu ne sa bàyyi mujj mi ma lay yónni Ak ku ñuy wax sëñ Maxtaar la di bàyyi Moustapha Diaw mii, ak ku ñuy wax sa baay Cheikh Ndiaye, sa baay Mor Ndiaye ca Ndakaaru. Xam naa doo ko miin sax, waaye du ñàkk nga dégg aw turam. Ñett ñii la ma sëñ Touba jëkk a booleel, ma doon jëwriñ seen diggante ak sëriñ Touba. Ñett ñooñu sëriñ bi nee na ànd na ma ak ñoom, ànd na ma ak ñoom mu yàgg lool, kenn doon likkul ba ma jàpp ni sama ñett yi du ñeent mu ko ci àdduna. Sëñ ma jàng moom bi mu wàccee liggéey, nu yóbbu ko ci armée ne bokk ñi ñu ko doon gunge. Sëriñ Moustapha sunu mos biñ ko ñaanale bu noppi mu tiim barab daal di wax ni kii ñu andi day waajur la ci képp ku Serigne Saliou bi, ndax ba muy ànd ak Serigne Saliou ca jamono yooyu at yi buñ koy lim lu bari. Waaye na ngeen yëg ni ab liggéeyam Sëñ Tuubaa nangu na, ndax daa àndoon ak Serigne Saliou musta tàggali ko moom ba léegi, ba léegi, ba tey jii nag fa mu wàcce ab liggéey, mi ngi wàcce liggéey ci kanamu Serigne Saliou, ndax Serigne Cheikh a nga soowu jant, te Serigne Cheikh moom du Serigne Cheikh, mooy dëgg-dëgg Serigne Saliou. Loolu ci Serigne Moustapha la ko dégg. Kon nag ku jàpp ni lawoon démb wuute naag loo tey, toogaayu démb ba wuute naag ba tey, soo delloo na nga toog sa kër te xoolaat sa bopp ba xam yowee kat. Loolu rek la sëriñ bi, noo ngi balu àq, noo ngi tuub, noo ngi jégalu, noo ngi dellu xam ne nag wóolu nañ la nan wóola woon sëñ, yaakaar nañ la nan yaakaare woon sëñ, teg nañ la fañ la tegoon sëñ bi. Noo ngi ñaan ci barkeb kooku waral lépp nag fan bu gudd wu nit masa am jiite mbooloo jëmee ci seen borom, Yàlla nga am junni loola tekki ñi nga jiite, Yàlla bu kenn jàdd ci sayar, Yàlla bu kenn jàdd ci bàtti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.